Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi, kon ñu ngi ñëw tàmbali ci li nga xamante ni mooy téere bii di Muxtasarul Aqidati al Islamiyya min alkitaabi wa sunnati saxixa bu Muhammad Jamil Zinu rahimahullahu taala. Kon niñ ko waxee woon démb rek, ay dars yu tënku lay doon, waaye kenn ku ci nekk boo ko dégloo pare nga jéem ko partager wala nga leeral ko ci kàllaama gi nga xamante ni yow moom ngay wax, kàllaama goo xam du kàllaama wolof ak làkk bu mënti doon, nga am ci yéene wasaare xam-xam, waaye tamit li nga xamante ni mooy def ko sadaqatan jaariya, mu nekk loo xam daf lay jëriñ ginnaaw boo génnee àdduna, comme niñ ko waxee woon. Bu ko defee kon laaj bi mu samp tey mooy: limaada xalaqana Allahu taala? Lan moo tax Yàlla binduñu? La shakka ni tontu bi benn tontu la, mooy li Yàlla wax ci Alquran, ndax waxu Yàlla moo féete lépp kaw. Li tax ñu wax loolu mooy lii mooy li saxaaba yi doon dund, lii mooy li ñu xamoon, lii mooy li ñu nekkoon ba Yàlla gërëm leen. Kon tey bu ñu demee ba dégg yeneen wax, dañuy gis ni wax yooyu yépp amul benn valeur, amul benn qiima, amul benn dayo, amul benn njariñ. Mooy bépp wax boo xam dafa wuute waxu Borom bi subhanahu wa taala. Parce que tey boo xoolee wax yi bari na lool. Lii moo tax Yàlla binduñu, lii moo tax Yàlla binduñu, nangam ak nangam, Yàlla daf ñoo bind ci leeru yonente bi alayhi salaam, leer googu mi ngi jógee ci Yàlla, yonente bi moo tax Yàlla binduñu. Wax yoo xamante ne wax dëgg Yàlla amul bopp amul genn. Wallahu almustaan alayhi tuklaan. Kon mbokk yi, li tax Yàlla binduñu benn jubluwaay dongu la, du leneen. Mooy lan? Mooy ngir ñu jaamu ko te bañ koo bokkaale kenn wala lenn. Lii kese la, lu yomb la. Moo tax diine lislaam dafa yomb, parce que li tax mu yomb mooy ñun bu ñu tënku woon wax dëgg Yàlla ci Alquran ji ak njàngale Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak ni ko saxaaba yi déggee, wallahi alladi la ilaha illa hu, duñ am benn problème. Mais biñ ne ko fi ñukk dem dugal ci leneen wala yeneen yu ci bokkul, ci lañ sànku. Kon moo tax bokk na ci jullit bi li mu war a njëkk a xam mooy diine Yàlla ji dafa am ay source yuñ koy taataanee. Du caagee ni fu la neex nga koy jëlee, déedéet. Xam-xam diine la. Moo tax Ibnu Sirin doon ko wax: inna hada al ilma diin fanzuru am man taaxuduuna diinakum. Xam-xam diine la, kon xoolal fooy jëlee sa diine. Kon fi ngay jëlee sa diine mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na, nii la ko saxaaba yi pratiqué woon. Parce que ñett yi nag nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax, benn bu ci manqué rek dundoo diine, leneen ngay dund mais du diine. Tey boo ne woon fu ñukk Alquranu karim di jël ci sunna yonent bi alayhi salaam dong ak dégginu saxaaba yi, amul benn njariñ. Boo ni fi woon sunna yonent bi alayhi salaam ñukk di jël ci Alquran kese, amul benn njariñ, parce que loolu ak kéefër la sax, weddi li nga xamante ni mooy sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Boo jëloon Alquranul karim dong ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi fi dégginu saxaaba yi, loolu sax mooy di gën a garaawati, parce que kon bu boobaa Alquran nu la neex nga koy déggee ak sunna yonent bi alayhi salaam nu la neex nga koy déggee. Kon ñett yi dafa nekk benn chaîne boo xamante ni dara du ci dagg, ñoom ñooy ànd, Alquran ak sunna ci dégginu saxaaba yi, ndax ñoom seen dégg Yàlla daf ko gërëm ni fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Bal Yàlla fi mu ñu jox sax référence ci ñoom mooy ngëm Yàlla, te mooy tawxid, te mooy lépp, mooy cosaan bi. Kon ñett yi nii lu mënta ñàkk la ci ku bëgg dund diine bi nga xamante ni moom la Yàlla gërëm joxoon ko Seydina Muhammad alayhi salatu wasalaam. Kon mbokk yi, li tax Yàlla subhanahu wa taala sàkkuñu benn jubluwaay dong la, du leneen. Yàlla moo ko wax: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun, binduma jinne nit lu dul ñu jaamu ma. Jaamu googu nag dafa bari lool, yaatu, waaye nag la ca ëpp solo tey cosaan mooy tawxid. Moo tax Ibnu Abbas bi mu ñëwee di firi aaya bi dafa ni illa li yuwaxidun, li muy tekki mooy tawxid. Loolu tekkiwul ni tawxid dong la, déet. Jaamu Yàlla gën na yaatu tawxid, mais tawxid mooy cosaan bi te moo ci ëpp solo. Julli ci jaamu Yàlla bokk, ku ko bàyyi yéefar nga. Koor ci jaamu Yàlla bokk, azaka ci jaamu Yàlla bokk, aj Makka jaamu Yàlla bokk, ak yeneen ak yeneen. Naam, lépp lu Yàlla bëgg rek loolu dañ koy considérer jaamu Yàlla. Ismun jaamiun li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardaah. Kon ni ko Ibnu Taymiya leeral ci kitaab al ubudiya. Kon li tax Yàlla binduñu mbokk yi lenn dong la, mooy ñu jaamu ko. Jaamu googu nag wax dëgg Yàlla mënuñu koo xam lu dul dañoo jàng. Moo tax sole xam-xam foofu lay dikkee. Mënuñu koo xam lu dul dañoo jàng. Faalam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Kon faw ñu jàng xam-xam, sàkk ko, góorgóorlu ci, bu ko defee ñu mën a xam naka la ñuy jaamoo Borom bi subhanahu wa taala. Moo tax yonente bi alayhi salaam leeral ni xaqullahi ala al ibad, àq Yàlla ci jaami Mooy ñu jaamu ko te bañ koo bokkaale ak dara. Kon jubluwaay bi tax, mbokk yi, Yàlla sàkku ñu lenn la, mooy ñu jaamu ko. Jaamu googu nag, wax dëgg Yàlla, borom gi subhanahu wa taala soxlawu ci dara, mais suñu njariñ moo ci nekk ñun. Moo tax yonent bi sallam leerloon ci hadith qudsi Sahih imam Muslim ni law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum, maam àdduna bi yépp bu ñu dajaloo woon depuis maam Aadama ba àdduna di tukki, ñoom ñépp ñu dajaloo di jaamu Yàlla, nekk ku ragal Yàlla, duñ bokkaale Yàlla dara wala lenn, loolu dolliwul Yàlla tus. Waaye bu ñu dajaloo ñoom ñépp tamit di mooy Yàlla, wàññiwul Yàlla dara. Lu ci waaye def rek sa bopp ko defal. Man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Kon Yàlla ku woomal la. Moo tax mu ni in takfuru antum wa man fi l ard jamian fa inna Allaha la ganiyun hamid. Allahu akbar. Adduna bi bu ñu weddi woon, Yàlla ku woomal la, parce que dafa nekk Yàlla laataa mu ñoo sàkk. Kon jaamu gi ñu jaamu Yàlla yokkul Yàlla dara, mooy gi ñi mooy Yàlla wàññiwul Yàlla tus, mais suñ bopp la. Moo tax ci xadis xudsi bi mi jeex mu ni képp koo xamante ni am na lu baax na ko santee borom bi subhaanahu wa taala. Ku gis safaan wi nag, fala yalumanna illa nafsa, bu mu yedd lu dul boppam. Kon mbokk yi, duñu guddal, mais li ñu bëggoon leeral mooy li tax Yàlla subhaanahu wa taala sàkkuñu. Du caageen comme ñu bëri duñ koy waxee, Yàlla daf ñoo sàkk ngir Seydina Muhammad alayhi salaam, wala Seydina Muhammad alayhi salaam moo tax Yàlla sàkkuñu, wala ci leeram ci lañu Yàlla sàkkee, wala di wax wax yoo xamante ni amul bopp amul geen, du lislaam du sunna. Loolu nag li ko waral mooy bu ñu demee ba nga xamante ni l'islam dafa commencé di rax, waaye l'islam pur ba nga xamante ni moo wàccoon ci yonent bi, saxaaba yi dund ko ba Yàlla gërëm leen, wàcceeb aaye di leen confirmer ni diine ji mat na, al yawma akmaltu lakum diinakum. L'islam googu mooy alquran sunna ci dégginu saxaaba yi. Li mu leeral mooy li tax Yàlla sàkkuñu mooy ñu jaamu ko, nekk ci ndigalam yi, bàyyi tere mi. La ci jiitu moom mooy tawxiid, te charte la pour ñu mën a nangu beneen jaamu Yàlla. Man amila salihan min dakarin aw untha wa huwa mu'min fala nuxyiyannahu xayatan tayiba. Aaya bu yéeme. Kon képp koo xamante ni bëgg na Yàlla nangu jëfam, muy góor wala jigéen, mag wala ndaw, na jiital li nga xamante ne mooy tawxiid, al ixlaas. Bu ko defee rek Yàlla defal ko li nga xam mooy teraangay àdduna ak alaxira, fala nuxyiyannahu xayatan tayiba. Kon incha Allah taala ngi yem fii ba jotaay bii di ñëw. Hada wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad.